Voilà, mbokk yi, nuyu nañ leen bu baax a baax. Plaisir la ñuy am comme ni ñu koy defee tous les jours seen reportage du jour. Actuellement ñu ngi file ci Colobane. Ku wax Colobane nag xam ne dernièrement phénomène bu fi am doy na waar, mu di phénomène des Hausa. Gis nañ ni ñuy occupé fi nga xam ne ni moo di seen ay place, saleté gi, mais surtout ni ñuy défier ñi nga xam ne ni ñoo di les autorités. Ci fàttali nag, ci réñu Bamba Cissé moom daal dinañu fi woon déguerpir, dindi leen, yeb leen ci ay oto, yóbbu leen. Wante à la surprise générale dañoo dellusiwaat fi nga xam ne ni moo di ci Colobane. Bu ko defee dañuy dugg ci biir laajte ñi nga xam ne ni moo di ñu fiy jaay, mais surtout ñu fi dëkk, nan la ñuy dundee ak ñi nga xam ne ni ñoo di les étrangers yi nga xam ne ni tey seen activité moo di yelwaan, wante it lu yewuñu kër, dëkkuñu kër, mais di fanaan fi nga xam ne nii moo di seen ay buntu kër ak si seen ay buntu place. Nuyu naa la bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay.
Tur bi?
Souleymane.
Pape Souleymane, ñu ñëw fekk si leen tey file ci Colobane. Ñëw leen nag laaj leen si phénomène bi nga xam ne ñu ngi koy gis ci réew mi, surtout yéen waa Colobane ngeen koy dund, mu di occupation anarchique bi nga xam ne nii ñile di Hausa yi ñu ngi koy def. Nan ngeen di dundee ak ñoom?
Ñu ngi koy dundee da xanaa am ci naqar rek boo xam mënuñu koo faj, ndax man bu ma déggee ñu naan dem na noo jeex na delsi nanu, mais mel ni dañoo mas a dem ca mosuñu dem. Ndax man ñoom bi ma leen fi commencé gis ba léegi, mel na Bamba Cissé, maître ministre intérieur laa ci gis mu mas cee def effort. Ci effort ba mu defoon ba mu leen ramassé ba yóbbu, xaw ma ñun leen boole, waaye bi demee ba frontière ñoom ñoo waxal seen bopp. Bi di si ñi fii ñu leen di laaj, dañ ne dañoo neex la ñu baleen. Ñoom seen bopp ñoo ko wax, gardien ñi ne fii.
Seen bopp ñoo ne dañoo fay gardien yi ñu andi.
Biñ leen laajee ñu ne dañoo neex la ñu baleen. Kon ñoom buñ ci jëlaatee beneen matukaay ba di leen ramasse, nan ko teg ci loxo yi set, ñu fexe ba yóbbu leen fan dëkk, ñu yóbbu leen. Ndax ñun ñi ne fii borom place ñi ñuy sonal, ñun ñoo ci gën a am du naqar. Ndax saa buñ yeewoo, buñ defaree suñu place ba mu normal, liggéey ba wàcc jot ñu ñibbi, buñ xëy see ñëw suñu place yi day salte, neexuñu ca mënuñu ci dara.
Donc seen buntu place yi la ñuy fanaan.
Si buntu place yi la ñuy mbaar seen i si rek yooyu fanaan fii ci territoire bi. Fekk na ñun wàcc nañ ba ñibbi nañ suñu kër di tëddi nelaw. Waaw, kon xam nga ne loolu mënuñu ci dara. Ñi ci mën dara nag ñoo mën a deful comme loolu ma la wax rek. Buñ ci xësatee bay son, nañ leen ramasse yóbbu leen ba fan dëkk, teg ko ci loxo yi set yoo xam ne du amul kenn mënu leen a jënd ci yoon, danañ leen yóbbu ba nu egg. Loolu mooy solution bi. Waaye ay jënd ñi yóbbu teg ñaan yóbbu nañ ko teg jox ko ci ay loxo yoo xam ne buñ génnee fii ñu neexal leen ñu ba leen ko, loolu du solution. Waaw, salte bi loolu yëpp yàlla sonal nit ñi rek. Loo ci mën di dégg daal ni ko ñëpp dundee rek, benn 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 kii bi la. Waaw, salte nanu, sonle nanu. Waaw.
Lan ngeen di xaar ci gouvernement bu bees bi ak ministre de l'intérieur bi nga xam ne ministère de l'intérieur bu bees la? Lan ngeen di xaar ci moom?
Ñu seet li jaadu rek ca nit ñi bëgg ko, mu jaadu ci yoon, ñu def ko, surtout nawet bi ñu nekk, parce que nawet salte, yenn façon dundin yi doomu aadama ak taw beeg affaire yi, loolu gaaw na ci joxe feebar boo xam ne nii war nañ cee jóg nu mu gën a gaawee. Waaw, ñu jéem koo saafara. Loolu daal lañ leen ñaan bu mënee nekk. Waaw.
Jërëjëf papa, jaajëfal nañ la bu baax a baax.
Yaa jërëjëf yéen itam.
Aliou Faye, ñu ñëw seet si leen tey fii ci Colobane. Ku wax Colobane actuellement nag xam ne benn phénomène bu bees wala sax bu bees, ndax ñëppoon nañ fi ne ñu jógee leen fi ñu dellu si waat. Nan ngeen di dundee ak présence ñi nga xam ne nii ñoo di Hausa yi nga xam ne yelwaan moo nekk seen activité?
Ñu koy dundee moom am na ñoo xam ne nag da leen di sonal, xatal nañ leen. Nga xam ne comme ni ñu ko waxee, nekkoon nañ fi, jëlee leen fii, ñu yaakaar ne duñ ñëw Sénégal. Comme li may wax rek, ñoom dañoo amul finition. Bu ñu jëlee loolu ñu am ci yaakaar, après yàggul dara ñu bàyyaat leen ñu ñëw. Loolu peut-être ma yaakaar ne mënoon na ñàkk. Ku demoon tey seen dëkk juddoo, Sénégalais moo ko juddoo. Sénégal nag dafa nekk boo xam ne yelwaan dafa neex, moo tax ku jóg rek ñun Sénégal, Sénégal ñoom li ñu am sax boo xoolee ñun fii duñ ko am. Te ñoom da ngay xëy si fekk leen ci place yi, fanaan foofu, tooyal foofu, xatal la foofu, loo xam ne peut-être mën na sax yàq sa liggéey. Loolu yëpp fii la ñuy fanaan. Bu ñu tëjee, bu ñu liggéey ba wàcc, ñun bu ñu jëlee ñu paree ñu wàcc. Bu ñu wàccee ñu jël seen bagage yi, seen bagage yëpp, ñu seen litière foofu la ñuy xale yi saw ci buntu place yi, ñu fekk leen foofu, boot foofu ci buntu place yi. Booy xëy si fekk ñu commencé préparé dem seen yoon. Loolu boo xoolee dafa rafetlu, rafetlu image Sénégal quoi. Dafa rafetlu Sénégal am na benn image yoo xam ne du noonu, mais ñun daal ñoom dama yaakaar ne bu ñu bëggoon Quoi, ci ma yaakaar, ndax boo xoolee lu yomb la quoi, lu yomb la. Bu ñu ñëwoon fa Barkelé, jël leen, delloo leen fu ñu jógee, ah, ñu ñëwaat, ñu delloowaat leen, wala ñu def loo xam ne ñun du ñëwaat. Ñun ñëpp nag ay doomu aadama la. Lii sax bu ma woon wax, boo xoolee ñoom ay nit, ñun tam ay nit lañ rek, mais itam dafa am loo xam ne nit bul xool lu la kii intérêt nga yàq nit ki. Loolu daal mooy wax bi quoi.
Souvent dañuy naan Sénégalais dañuy dàq étranger yi, mais li ni mel buñ ko gisee, ndax mën nañ ko considérer comme dàq aussi? Est-ce que defuñu li tax Sénégalais yi bañ leen supporter?
Taxuñu leen sax, mais dafa am loo xam ne aussi itam Sénégal ci Sénégal la. Xam nga itam nit du def loo xam ne naka su dul noonu di lay yàqal itam du tax pour delloowaat la rek, ndax bu doon tax lii bu lañ leen jàpp leen door wala nga def leen loo xam ne ñu ko tegaat seen tànk. Sénégal bu ñu amuloon fit ñëw Sénégal, ñu ñëw Sénégal di yelwaan. Ñu xam Sénégal dafa baax, Sénégal dëkk teraanga la, Sénégal yelwaan bi dox na foofu, Sénégal amul problème yooyu. Boo xoolee lu dugg Sénégal ak étranger yu dugg fii di dund loo xam ne fii Sénégal ak ñu ko dund Sénégal rek, dama yaakaar Sénégal rek la mën a am. Waaw, ndax dañuy gis étranger yi ñëw fii, dañoo dem a dem ba mel ni ñoo moom Sénégal. Fii leen juddoo, yaroo fii, te loolu demewul noonu. Di leen bu xataal Sénégal. Étranger boo leen tooñee sax day mel ni étranger lañ gën a faral ni Sénégal boo xam ne fii la juddoo. Sénégal amuñu problème yooyu. Waaw, loolu daal moom laa yaakaar quoi, taxuñu leen de.
Wante des fois dañuy teel a wàcc, xanaa police bi ñuy def descente fii souvent.
Waaw, peut-être police mën na ñëw, mais loolu moom nekkul loo xam ne moom war na ma quoi, ndax man bu ñu lekk ba pare rek dañuy wàcc, mais peut-être mën nañ ñëw, mais loolu moom dara wóor ma ci quoi, sincèrement.
Lan ngeen di xaar ci ministre intérieur bu bees bi, Bamba Cissé? Defoon na fi ab liggéey bu ñu génn bi dellusiwaat, kenn xamul nag nan lañ def ba ñëwaat, wante lan ngeen di xaar ci ki nga xam ne moo di ministre bu bees bi, mu di Makhtar Cissé?
Waaw, Bamba Cissé sax, Bamba Cissé sax mos nañ fi ñëw booba sax. Bamba Cissé sax moom nekkagul woon ñëwoon nañ ci jël leen, mais après yàggul dara, comme ni ma ko waxee rek, ñu ñëwaat. Après comme itam bu mu kiiwee yàggul dara, ñëwaat na fi terrain bi, ba ma ñëw na fi terrain bi xool affaire yi, ñu jëlaat leen fii, mais yàggul dara itam ñu ñëwaat. Comme ni ma la wax rek, Sénégal dañuy jël engagement boo xam ne kontaan, mais finition bi bu ñuy mujjee ak affaire yi dañuy jékki-jékki bàyyaat. Loolu mooy seen problème, loolu mooy seen problème. Ah, ministère bu bees xanaa ñu xool rek ñu war a kii. Man moom yooyu moom dama ci aayu, xam nga, mais bon, xanaa ñu ci war a wax bu jotee rek nañ ci wax. Waaw, ñu jàppale ñu jóg, ndax affaire itam boo xoolee itam ñu ko loxo quoi.
Ci nawet lañu nekk, santé bi ak contamination yi, ndax tiitoo leen aussi ci wàllum santé concernant besoin yi nga xam ne ñu ngi ciy def?
Waaw, chaque jour ñu ngi loolu kay, chaque jour loolu lañ def, ndax xam nga itam nit koo xam ne peut-être mën na feebar, ah, mën na tufli dem jëndi tufli wala mu yor feebar boo xam ne bu sangoo sa buntu place nga jaar ko say tànk wala leneen, feebar boobu mën na laa wala loolu yëpp dañ ciy mais sant Yàlla rek, dañuy def lu ñu war a def rek, takk masque des fois, takk masque, xool, nettoyé, bale fi nga war a bale, mais daal ku ñu jàppale daal moom ñu jël quoi, waaw.
Jërëjëf, jaajëfal
Ok,
Sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la, madame.
Tur bi?
Maam Góor la, Maam Góor.
Maam Góor, ñu fekk si leen fii ci Colobane, ñëw laajte si leen nan ngeen di dundee ak présence ñi nga xam ne nii ñoo di Awsa yi, ndax ñëpp xam nañ ne seen ci seen ay place fa la ñu def seen nekk bu guddi jotee.
Waaw, loolu kay ñu ñëpp ñu ngi ko gisandoo, parce que boo xoolee bi di buñ bu ñu wàccee ñun ci la Awsa yi di ñëw takk seen ay bagages, seen ay mbaar ak yooyu noonu. Naqari nañu nag, mais pour man état bi da ci waroon a jóg bien avant que ñu yegsi ci place yi sax, parce que ci biir champ bi lañ njëkkee woon di fa dugg, di fa takk seen ay néeg yooyu noonu, di fa raabu seen néeg yooyu. Buñ leen jëlee foofu ci lañ tasaaroo nag dugg ci biir kii bi. Buñ génnee, buñ wàccee ñun, ñu ñëw lal seen ci kii place yi.
Nan ngeen di dundee ak ñoom fii?
Waaw, xanaa naqari nag, parce que da ngay xëy fekk ñu yàq place yi, buntu place yi. Léeg-léeg nga xëy fekk ñu def ci loo xam ne yow boo ñëwee da ngay defaraat quoi, du obligé kii di defaraat ak yooyu noonu, te loolu yëpp mun na ñàkk. Waaw, vraiment sonn nañ ci daal ñun.
Donc ñoom fii amuñu logement, ci seen buntu place yi la ñuy fanaan, fa la ñuy def seen lépp.
Waaw, fa la ñuy fanaan, fa la ñuy def seen lépp. Parfois da ngay gis sax ñuy taal ay kii ak yooyu noonu, di togg ak yooyu, te xam nga loolu wóorul, parce que ruq bi nag dañ fa doon def di taal ak di togg ak di raxas ak yooyu noonu, te loolu mun na taal place yi. Loolu pour man sax ñun waa marché bi waroon nañ ci def kii bu yàgg pour def ci marché bu yàgg ñu jëlee leen fii, ndax loolu wóorul ci suñu buntu place yi. Fii la ñuy taal des fois, dañ daan taal fee, léeg-léeg nga ñëw fekk ci ginnaaw bi ñu taal fi, te loolu mun na jàppal biir place yi, te loolu xam nga wóorul. Waaw, vraiment buñ sañoon daal état bi jug ci daal wax ci, ndax loolu wóorul.
Effectivement, ñu gis tamit ne seen présence fii bari na lool lool. Lan ngeen di wax ministre de la justice? Mais avant ministre de la justice, xanaa ay patrouille du fi am? Est-ce que policiers yi ñu ngi fiy wàcc de temps en temps wala?
Waaw, des fois ñu wàcc, mais xam nga gars yi rek, Sénégal moom yaa ma gën a xam. Des fois dinañ fi wàcc, buñ wàccee ramasse leen, buñ leen ramassé tey jii, bu subaa ginnaaw suba nga gisaat leen fi.
Maanaam ragaluñu police?
Non, ragalatuñ police, parce que avant ñu leen di commencé ramasser yenn ramasser sax doon nañ ragal buñ gisee di daw ak yooyu, mais léegi xam nañ ne buñ leen jàppee 2 jours 3 ñu bàyyiwaat leen ñu ñëwaat. Xam nga loolu bu yàggee tamit duñ ragal quoi. Man daal vraiment maa ngi woo état bi pour mu di gën ci def ay kii, ay liggéey pour gars yi ñu jóge fi. Muñ mën a jóge nag définitivement sax ci dëkk bi moo gën, parce que bu dul Colobane bii tamit di feneen, boo rombee fii di nga leen romb fii ba Fass, fii ba biir Dakar, da nga leen di romb ci mbedd yi ñu taxaw, parce que te loolu jaaduwul. Vraiment ñu ngi ciy woo gouvernement bi ñu lijjanti loolu daal, parce que boobu léegi amuñu fuñ koy jooytoo, bes par benn benn ngay gis sur télé yi ñëw fi nga mën leen wax ak yooyu noonu, mais pour ñu def démarche jooy ko sax mënuñu ko ñun. Waaw, ñu ngi ciy woo daal vraiment gars yi ñu ñëw ñu def ci liggéey bu gaaw, génne leen fi, parce que amuñu fi njëriñ, dañuy yàqal rek, waaw.
Jaajëfal la bu baax, merci.
Waaw, jaajëfal leen yéen tamit ci liggéey bu am solo bi ngeen di def. Yàlla na Yàlla barkeel liggéey bi, incha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf, merci.
Jaajëf.
Voilà mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee, ñoo ko déggandoo, maanaam teewaayu ñi nga xam ne ni ñoo di Hausa yi sonal na lool ñii di dëkk ci Colobane, ba tax na sax ñu daal di crier leur ras-le-bol. Daal nañu xam ne it lu leen état bi may ñu daal di jël, wante it bu gënee ëpp loxo nii ñoom dinañ ci jël seen ay responsabilité. Comme nag ni ngeen ko gisee ci image yi, ci buntu place yi la ñuy daal di fanaan saay ngoon. Dem nañ sax ba ragalatuñu police, comme ñoom niñ ko waxee, buñ leen ramassé 2 jours à 3 jours ñu libéré leen. Mu nekk mbir moo xam ne nag doy na waar, envahir Dakar lépp, ndaxte fépp ñu ngi fa am, Almadies, Ouakam, même fi nga xam ne ni moo di ci résidence yi. Bu ko defee jaajëfal leen bu baax a baax, jox leen dig daje beneen yoon ci beneen reportage du jour. Jaajëfal Momar mi nekkoon ci cadrage bi ak montage bi. Jaa ngeen jëf mbokk yi.